Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci alxarle wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir naan defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu del siwaat, yàlla ñu fi fekk. Mbokk ñoo ngi ci sóoratu Alxadiid, ngi toll ci aaya 10. Waaye ñu koy baaxu ji defe mooy jàngal aayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Waaw. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa ma lakum allaa tunfiqu fi sabilillahi walillahi miiraasu samaawaati wal ard. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Ulaa'ika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaataluu. Wa kullan wa'ada allahu alxusna. Wallahu bima ta'maluuna xabiir. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahuma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na ñu fekke déwén te weesu ko. Yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen. Mbokk yi, démb dañoo toll ci diggante bu am solo ci suratul Hadiid, boo xam ne bi sunu borom daf cee soññ ci joxe ba nun ñépp sunu yaram daw. Waaw, sunu borom dafa soññ ci ak joxe ba ñun ñépp sunu yaram daw. Mu ne ñu nag laajaluma sama bopp, ndax maa moom miraasu samaawaati wal ard, kon laajaluma sama bopp. Li ne ci pénc mi te xaalis di ko doxal, loolaa tax may laaj. Ñi ne ci pénc mi te xaalis di doxal seen dund, ñoo tax may laaj. Faqir yi nga xam ne liñ am doyu leen, ñoo tax may laaj. Miskin yi nga xam ne ñooy yalwaan, handicapé yi, ñoo tax may laaj. Waaw, bu dee jàkka yeeg jumaa yi Dakar, jàkka yeeg jumaa yi doy na sëkk. Walillahi miraas samaawaati wal ard. Waaye barabu fajukaay yi doyagut, ndax càlle amagut. Mbokk yi, démb bi sunu borom ne walillahi miraasu samaawaati wal ard, wala ba bañ tollee ci laay ja, lañ jàddoon ci miraas, ndax baat bi ñu gisoon ne miraas mooy toxale alal, maanaam yàlla comme moo moom alal, maalullahi lati ataakum. Kon moom mooy toxale alal ji ci ki faatu, yóbbu ko ci ay bokkam, wal aqrabu awla. Gisoon nañu ne miraas lislaam moo ko yoonal, du ay député daje def ko. Déedéet, du ay député ñoo daje def ko, waaye lislaam moo ko yoonal. Ñu gisoon miraas xam-xam bu baax la, xam-xam bu bari nga neel la.
Ndax hadisu Abdullah Mas'ud bi, hadisu Abdullah ibn Amr bi ak hadisu Abu Hurayrata bi. Ñu ñëw ci beneen tomb ci miraas, mooy li néew bi bàyyi, ñu ko tudde atarika. Atarika hiya maa yatrukuhu al mayit min al amwali mutlaqan. Mutlaqan. Atarika mooy li néew bi bàyyi bi muy faatu mutlaqan. Nag luy mutlaqan? Mutlaqan mooy terrain yim bàyyi, kër yim bàyyi, oto yim bàyyi, yére yim bàyyi, fekk njëgg mat na 11 500 jëm kaw. Waaw, dàll yim bàyyi te njëgg a seer, armoire yeeg baye yeeg télé yeeg téléphone yu seer yi lépp mutlaqan. Li néew bi bàyyi lépp, loolu mooy tarika. Ay bokkam daje jaay lañ ca mën a jaay, xayma lañ ca mën a xayma, ba xam ne lim bàyyi lépp ku ko doon boole cib xaalis 1 milliard la 300 000 wala 300 millions. Waaw, ñu xam ne lépp kon lii la bàyyi, lu lañ tuddee tarika. Bu dee ci sunum réew dañ cay dindi tool ya. Waaw, dañ cay dindi tool ya, ndax léeg-léeg tool yi moom daal mu ngi noonu rek, xam naa xóot ca bu doon Moustapha wayal dana ca mën a xóot, waaye daal tool yi néew bi daal lim bàyyi, al tarikatu hiya maa yatrukuhu al mayitu min al amwali mutlaqan. Waaw, al ahnaaf ñoo koy taarifi noonu. Mu ngoog looy tarika. Kon li néew bi bàyyi, mbokk yi, nañ ko noonu ñun ñëpp, ku faatu doon góor mbaa jigéen, li nga bàyyi lépp ni lañ koy def. Beneen tomb bi ci tomb yu am solo yooyu, walillahi mirasu samawati wal ard, mooy tarika jooju daa am àq yu ca war, al xuquuq al mutaalliqa bit tarika. Loolu néew bi bàyyi dafa am lu ca war. Ya ca war am na solo lool. Ba ca jiitu mooy liñ koy waajale moom néew bi. Liñ koy waajale mooy sang, sang, jullee, yóbbu, denc. Yooyu ci li néew bi bàyyi lay génn, bu fekkee ay bokkam féete wuñ ko, féete woowuñ ko. Waaw, bu fekkee ay bokkam féete woowuñ loolu. Waaw, mooy sang, sang, jullee, yóbbu, denc. Ñaareelu àq bi ci li war ci tarika bi lim bàyyi mooy ñu génn ca ay borom fay ko, ñu fayal ko ay borom ca lam bàyyi. Waaw, néew bi nekk néew Sénégal nag xam ay borom yombut, ndax ñaare kiiwut day nëbbutuy bokkam, ki am day nëbbutuy bokkam. Waaw, réewum Sénégal xam fi bori néew yombut, ndax nit dafi am di nëbbutuy bokkam, nit di wut di nëbbutuy bokkam, nëbbutu rek, nëbbutu rek. Fi ne léeg-léeg nit jóge fi dem bitim réew di nëbbutu say bokk, rawatina sa bokk ya nga bokkal nekk foofa, association yi nekk fa, daayira yi nekk fa, zawaya yi nekk fi, kër sëñ bi nekk fi, yépp duñ la ci gis ci benn, nga réer say bokk. Mu tax bis boo réeree réer say bokk. Waaw, lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Ñol ñol jàng ne ci Mauritanie ci kaw, ndax am ngeen i këyit ak amu leen ko. Waaw, ndax am ngeen i këyit ak amu leen ko, ñol ñol jàng fa. Waaw, nit fu mu dem day feeñu ci ay bokkam, ndax bu génnee àdduna ñu xam ay borom. Mbokk yi, bu nogay faatu woon jamono ji, yàlla tere, su ma ne maa gàddu yi borom dugg ni rubba, te su ma gàdduwul ay borom penc mi ne loo tax pencum aada la.
Waaw, su ma ne maa gàdduy borom dugg ni rubba, su ma ne gàddu may borom dugg ni rubba. Xaw ma nag ñaari rubba yi bu ci gën a woyof. Ñetteel ba ci àq yi nga xam ne moo war ci li néew bi bàyyi mooy ñam mayoon ca alal ja, ñam mayoon ca alal ja. Bu fekkoon néew bi def ne woon bu ma génnee àdduna joxal leen ma Sëriñ Mbàkke Sylla 80 millions yii, wala joxal leen ma Alioune Sall 80 millions yii, wala joxal leen ma Oustaz Ahmed Dame Ndiaye 80 millions yi, wala Alioune Mbaye mbaa Momar Seck. Képp koo xam ne kii jaambur nga ca miiras ma, koo xam ne jaambur nga ci miiras ma, sa yoon nekku ci. Waaye ki faatu jàpp na ne yow mii yaa ngi def dara ci diine ji, mu bëgg a dugal loxoom ca loola, daa di ne boo génne àdduna sama alal ji joxal leen ma ci diw nangam. Ay bokkam gis ne bu ñu xaaja alal ji ñetti cër, lim jox lu waa ji ëpput benn ceer bi, bu leen neexee jox ko waa ji, te loolooy li jàddu. Loolu benn la ca ginnaaw buñ fayee bor yi. Ñeenteel ba nag mooy bi ci mujj, mooy séddale lim bàyyi mi maalihi. Waaw, séddale lim bàyyi ci alal, jox ko alwarasa, mooy ñiy donn. Mbokk yi, maa ngi ci suratu alxadid, maa ngi ci aaya 10. Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi miraathu samawati wal ard. Beneen tomb bi boroom xam-xam yi indi luñ tuddee arkaanul miraas, ñetti tomb yoo xam ne bu amul miraas du taxaw. Mooy kii donn, ki ñuy donn, li ñuy donn. Kii donn, li ñuy donn, ki ñuy donn. Kii donn mooy ki nga xam ne mbokk la ci néew bi, sabab bi miraas jàpp na ko ca, boole ko ca. Ki ñuy donn mooy ki faatu, li ñuy donn mooy lim bàyyi. Waaw, beneen tomb, asbaabul irthi. Lii tax nit donn mooy aw askan, maanaam bokk ak ki faatu. Ñaareel ba, bokk goo xam ne gi xukmi la, te mooy ba maanaam jaam bu ñu goreel te aji donn yi nekkuñu fi. Ñetteel ba, ab sëy, may gu wér wala takk gu wér. Bu ñu laajee waa ji ñaata soxna nga am, mu ne 8, ñeent ya mën nañu koo jàppe takk gu wér, ñeent ya ñu jàppe ko safaan ba. Loolu nag alxuraan ba mu waxee masna wa thulaatha wa ruba, masna buñ wax ñaar ñaar, ñeent ñeent, ñett ñett, non, masna day dafa tekki rek ñaar, thulaasa wala ñett, wa rubaa wala ñeent. Ndax ki Yàlla yónni woon bilaay ji wàccee te dafa woote benn réunion wala ndaje mu mag, topp ñam àndandool ñépp di laaj: yow loo yore nga wax, yow loo yore nga wax. Képp koo xam ne lam yoroon ëppoon na ñeent, dañ ko wàññi ba mu des ñeent, ndax laay jaa ko wax. Waaw, laay jaa ko wax. Suñu borom ne ko yow nag doo wàcc, ndax koo wàcc kenn du ko denc, ndax koo denc yaay la ci jullit yi. Waaw. Charte ya mooy ki faatu, ki ñuy donn faatu benn, ki koy donn di dund muy ñaar, luy tee donn amu fa, baraas amut muy ñett.
Ki ñuy donn day faatu, ki koy donn day dund. Waaw, ñetteel ba lii tee donn nekku fa. Moo tax ñaar ñooñu, kii donn ak ki muy donn, mën nañoo faatoondoo benn bis, ki mujj faatu donn ki jëkk a faatu. Mbokk yi, maa ngi ci suratul Hadid aaya 10. Beneen bi mooy yii tee donn. Dafa am yoo xam ne mën naa fekk nit mu war a donn ba noppi mu ne ko nag doo fi donne, yëlëb loxoom ca ndono la. La ci jiitu mooy ab jaam, ak njaam day tee donn. Lu ñaareel ja, rey te tey ko. Ki rey baayam amul ca ndono la dara te tey ko. Ki rey doomam amul ca ndono la dara te rey te tey ko daal lañ wax foofu mooy laa yarisu ittifaaxan li ma rawo Nasaayi laysa lil qaatil shay. Bu fekkee moo ko tey. Bu doon dawal oto nag, papa ja nekkoon ca accidenté ca faatu ca te moom faatuwul, dana doon, ndax loolu teyu ko. Ñetteel ba, ñàkk a bokk diine, ixtilaafu diin, ñàkk a bokk diine. Ki bokkul ci lislaam du donn ki bokk ci lislaam, ki bokk ci lislaam du donn ki bokkul ci lislaam. Loolu ab àtte la bu am solo. Waaw, mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla ne kenn ak seen njaboot. Yàlla nee na miraasu samaawaati moo ko wal ardi moo ko moom. Kon buy laaj laajalul boppam, ñi muy laajal wax naa ko sànq. Moo tax bu nit faatoo moom sunu borom mu féete woo ne damaa bëgg jox alal ji ñi ko yeyoo. Waaw, bu ñu ñëwee ci beneen tomb mooy ñan ñoo yeyoo li néew bi bàyyi. Ñan ñoo yeyoo li néew bi bàyyi, ñan ñoo koy moom. Ba ci jiitu mooy boroom cër yi. Boroom cër yi nga xam ne kii bi mu faatoo kii am na cër ci moom. Ña ko bokk mooy géño yi ci bokk. Bu ñetteel ba géño yi ci sabab. Bu ñeenteel ba jukki boroom cër yi. Bu juróomeel ba bokk gi. Bu juróom benneel ba jaam bu ñu goreel bi. Bu juróom ñaareel ba ki ñu nangu koo yéegal te yéegal ga wér. Bu juróom ñetteel ba ki ñu dénk ndénkaan joxal leen ma ko ndàngam su ma fi jógee te lam wax ëppul ñetteelu cër. Juróom-ñeenteel ba trésor islamique. Juróom-ñeent yii la boroom xam-xam yi ñooy al mustaxiquuna li tarika, waaw, bi tartib. Ñooñu la. Cër yi it sunu borom tudd na ci alxuraan juróom benn cër. Sunu borom tudd na ci alxuraan ci surat Nisa juróom benn cër. Cër bu tudd nisf, cër bu tudd rubu, cër bu tudd thumun, cër bu tudd thuluthaani, cër bu tudd thuluth ak cër bu tudd sudus. Un demi, un quart, un huitième, deux tiers, un tiers ak un sixième. Ñii ñépp ku ci nekk sunu borom wax na ku ci nekk lam cee am. Loolu ko dama ko doon junj rek ci ne sunu borom ñi war a doon ñépp tudd na leen. Boroom xam-xam yi nag ñooy def xaalaat yi. Waaw, bu jëkkër ñëwee jabar faatu, bu jabar faatoo, bu fa bàyyi nekkee nangam nangam, yooyu ku dellu ca téere ya daa ko ca xam. Ñu ñuy topp tam ci waxtaanu fajar par samedi incha allah, foofu dañ koy benn bennal. Fii nag du woon buntu miraas, daf doon joxoñ Daf doon joxoñ miraas. Maa ngi ci suratul Fat la Hadid, ngeen bal ma, maa ngi ci aaya 10. Wa ma lakum, wa ma lakum, lan moo leen jot ba wóoluwu leen ma, allah tunfiqu, ba mënu leen joxe fi sabilillah, lu leen taxa nay? Wa moonte day lillaahi, yàlla moom mirasu samawaati, moomeelu asamaan wal ard. Asamaan li fi nekk lépp maa ko moom, li ci suuf lépp maa ko moom. Kon su ma ne joxee leen, laa jëlu ba sama bopp. Jalla jalaluhu wa azza kamalu. Laa yastawi, du yem nag, minkum ci yéen, man anfaqa, ka gaaw a joxe. Ki gaaw a joxe moo ma gënal ki yéex a joxe. Suñu borom nee na ki gaaw a joxe moo ko gënal ki yéex a joxe. Jëkki ba ñëpp joxe wala nga xaar bañ soññ la nga door a joxe, ñàkk pexe la. Ndax man anfaqa min qablil fathi moo ci nekk ak man anfaqa min baadu. Koo xam ne ki xablal fathi, xablal fathi mooy bi victoire yi amagut, biñ ubbeegul Xaybar, bi sulhul Hudaybiya amagut, bi fatxu Makka amagut. Ndax lu jiitu loolu la gënoon a jafe. Nit day toog du am lu mu lekk, jafe woon na. Nit day toog du am fu mu dëkk, jafe woon na. Ñu nekk Madina ndox jafe, ñuy xaraji, ngànnaay jafe. Badar li muy rëy rëy rëy, nee nañu ñaari fas lañ amoon, yaari fas, yaari fas. Waaw, kon xablal fat yi métti woon na. Waaw, docteur Ablaye Lam, xablal fat yi métti woon na, baadal fat yi moo tane. Moo tax sunu borom ne ka joxe xablal fat yi moo ko gënal ki joxe baadal fat yi. Allahu akbar. Xablal fat yi mooy ba muy métti, nga xam ne nit dana faatu duñ am luñ ko robe ci yére, nit dana xëy du am lu mu reere. Waaw, ahlu sufa xam ngeen ko, alayhi salaatu salaam mii seen sëriñ, ay tàndarma yu ne demee rek la daan reere aka añe. Suñu yaay Aysa mag ñu nettali, kunna nara al hilaal thumma al hilaal thumma al hilaal. Dañ daan séentu weer wi, séen ko, toog ba séenaat ko, toog ba séenaat ko, mu ne ci kër gi cin du ci tàkk, du ndékki, du añ, du reer. Kon jamono jooje metti woon na. Ka joxe jamono jooje nag bokk te ki joxe jamono jeneen jamono ji. Waaw, ba muy méttee ka naqari. Waaw, ndeysaan. Waaw, nga xam ne xosloo amoon. Waaw, cey. Waaw, daara sunu maam ja wala sunu waajur wa, a Cheikh Ahmad Sakhir, ca tàmbalik daara ja safoon na sàpp. Waaw, daara juy lakk ak daara juy fandeek daara juy diñe ak dongo yooyu réer, booba métti woon na. Waaye ña njëkkoon a jóg seen tur du fay mukk. Waaw, saa boo demee ndajam kokki ma ñu tudd leen ca, ñooña ñoo joxe min qablil fathi. Waaye daana wax ne ah, ku yebu góorgóorlu, ndax bu sama tuut tànk yi màggee, ndeysaan, bu sama tuut tànk yi màggee, tuut tànk ya màgg, kenn maay tabax nangam, kenn maay tabax nangam, kenn maay tabax nangam, kenn maa yor ndékki li, kenn maa yor mburu mi. Mu ne lu ma leen waxoon, ñeene ñooy dugg ci classe yi, ñi ne ñooy toog ci kër gi rek, tabarkalla. Waaw, ñooña dañoo joxe min qablil fathi. Waaw, nun sunu ndaara si ñoo rek néew di kopp koppal bi ñuy nekk biir Dakar ak métti, 1 300 000 lañ doon fay par weer ci luyaas. Yàlla na ma yàlla yërëm, moo ma tey am dara. 1 300 000.
Mujj na su ma séenee góor gi muy fayu si rek, seetet sama fit wépp daal di te bugguma weesu la cinq te fayu ma ko. Lu dong ngay joxe ma jox ko ko ndeysaan. Yàlla nu ma yàlla yërëm. Waaye min qablil fathi mooy ña jàpp ca loola ba tax ñu am terrain ba la ca Daaru Cubbu. Min qablil fathi mooy ña doon joxe seen béton, seen ciment, seen fer. Min qablil fathi. Cëy, waaw, min qablil fathi. Daara yépp nag su ma ci limee lii rek, waaye daara yépp a ko am. Daara yépp ñoo am min qablil fathi ak ba'dal fathi. Ba muy métti, waaw, tabarkalla. Sunu borom nee na laa yastawi munta yam ni ma leen di fayee, munta yam minkum ci yéen man anfaqa ki nga xam ne joxe na min qablil fathi lu jiitu fathu mag wala lu jiitu yëf yi di neex. Waxaata la ba noppi xeex, joxe na alalam, joxe na bakkanam, joxe na taam. Yàlla ne na kooku du yem ak ki joxe min ba'dil fathi. Waaw, mu ne ulaayika ñi jëkk a joxe, ulaayika ñi jëkk a joxe ba muy naqari, a'zamu daraja, ñoo gën a rëy daraja, ñoo gën a rëyug pay, mina lazina ci ñi nga xam ne anfaqu ñoom joxe nañu min baadu waxaataloo te xare. Gis nga sunu borom ci diqa taabiir alquran ak tarkib bi mu koy def, ñi ñeex a joxe moo tax ba mu ne laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi mina lazina anfaqu min baadu, tegu ko ca, daf cee teg dara ba bëgg a mujj loolu, ñu gis ne ñoom ñoo mujj a joxe. Waaw, ñoom ñoo mujj a, alquran da koy def léeg-léeg. Waaw, koy def léeg-léeg, ndax diqatu taabir ji ci nekk ak tarkib bi lépp mu'jiza la. Nee na ñi njëkk a joxe ca xablal fathi ba noppi xeex ñoo ëpp daraja ci ñi nga xam ne gannaaw ga lañ joxe. Waxaatuloo ñoom it xeex, waaye ñële l'an 2000 lañ joxe, ñii 2025 lañ joxe. Waaw, mu ne ñële jamono ja ñuy joxe bokk moo ma gënal man yàlla ñii di jox ci jamono ji. Waaw, ndax ñee ba ñuy joxe dafa jafe woon. Waaw, tabarkal mu ngoog. Bu nit amee ngénte mbaa céet, ñi njëkk a ndawtal te céet gi ñëwagut ñoo leen moo leen di gënal ñi jëkki ba ngoon nga ñu door a joxe ci suñu yëfi àdduna yi. Waa ji am ngénte wala céet am ku joxe te xew mi jotagut. Waaw, koy wax barki démb alxaaji Jili Mbay mële nekkoon ci Louga rahmatullahi ali, nee nañu dafa jóge Louga jëm si Dakar, mu toll ci dëkk yooyu am ko ko arrêté, xamu ko nag, ne ko man day damaa jëm jam côté jam ñaajo. Alxaaji Djily Mbaye ne ko yéegal, ndeysaan. Ah, waa ji yéeg oto bi sedd lool neex, mu tàmbalee waxtaan, wax nag li ko tax a jóg ak fi mu jëm ak fan yi des ci ngénte li ak ni mu ci lotte. Waaw, Alaaji Djily Mbaye daal di koy defaral enveloppe bu baax bu baax nag, boo xam ne daanaka lam doon wuti lépp a ngi ci ak lu des. Mu génn ba sori, chauffeur bi dab ko nag, ne ko jabb. Waaw, mu ubbi enveloppe bi, fekk enveloppe bi diis lool, ndax enveloppe bu kaki la. Enveloppe yu kaki ñooy def xaalis dëggantaan, yu weex yi mënuñu ko. Waaw, waa ji ubbi ko rek dab chauffeur bi téye ca mbubb ma, daal ne ko waaw kii kum doon? Ne ko kii mooy Alaaji Djily Mbaye. Mu tegal ko ca sallallahu alayhi wa sallam. Ci waaw, booba bég na. Joxe lu jiitu ngénte li Moo gënal kii ngénte jox ko après ngénte li. Ñaar yépp a baax nag. Joxe lu jiitu céet gi, waaw, ndeysaan, mu ngoog. Joxe lu jiitu céet gi moo gënal kii céetal jekki ba ngoon nga jox ko, ndax day dalal xelam. Gis nga ñuy def ay conférence ci koor gi, ay conférence ci koor gi, bu ñu bindee seen soutien yooyu, ki ñi njëkk a joxe avant conférence bi te joxe lu am solo moo leen gënal ñi jëkk ba ca conférence ba joxe ko. Waaw, bu dee suñu dëkk yële ndeysaan, kuy ñëw day wutu enveloppe def ca téeméeram indi. Waaw, bu ko defee Cheikh Marème xëy di wàññi ba midi, ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 10. Waaye yàlla tëjee ko lu am solo, lu yaakaaru lool, jalla jalalu. Wa kullan wa'ada lahu alxusna, wa kullan wa'ada lahu alxusna, wa kullan, képp ci ñaar ñi, ki joxe xablal fat yi te xeex ak ki joxe baxdal fat yi te xeex, wa kullan, ñoo ñaar ñëpp kenn ku ci nekk, wa'ada lahu, yàlla dig na ko alxusna, aljanna. Te san ci sama borom ñëpp la dig aljanna, kee daf koo gënal rek. Gis nga mbokk yi, yàlla na jaam yàlla nekk ak seen njaboot. Sallallahu alayhi wa sallam daf ne jullit bu baaxut amut. Ah bon? Mu ne jullit bu baaxut amut. Waaw, dafa am nag jullit boo xam ne bii moo ma gënal, waaye mu gën ko taxul baaxut. Waaw, dafa wax ne al mu'minul qawiy xayrun wa ahabu ilallah min al mu'min daif wa fi kullin xayr. Jeex na, jullit yépp a baax. Mbokk yi, penc mi nag seytaane dafa bëgg ñu distinguer ko, xàjjale ko. Waaw, jël ci jullit yi ñoo xam ne dañuy jàpp ni ñi ñoom baaxuñ, wala ñii seeni pas-pas baaxut, wala ñii fiñ bokk baaxut, wala ñii ni ñuy defee baaxut. Loolu du yoonu, du yëfu nit. Déedéet, yëfu ki bind nit la. Docteur Taha Hussein dafa yàq lislaam lu ne. Waaw, lu ne. Waaw, alxuraan dugg na ci lu ne, dugg na ci. Benn bis ñu gis ko mu woddu la lambaayo di tawaaf, di tawaaf. Journaliste yi ne ko waaw, ki yow la? Mu ne naam, man la. Lu xew? Mu ne ci la. Ayow, ñun defoon ne dangaa murtad bokk ci lislaam. Mu ne leen tawaaf leen te bàyyi jaam beeg boroomam. Allahu akbar. Tawaaf leen seen tawaaf te bàyyi jaam beeg boroomam. Mbokk yi, bu ñu bàyyi woon jaam yeeg seen borom, yenn critique yi lu tax? Lu tax? Yow koo xam ne kii xëyul sa tool, gontu ca. Waaw, tool ba muy xëy njaatige la du yow. Sallallahu alayhi wa sallam la njaatige la tudd. Waaw, jëwrin yi ne ci. Waaw, kii ànd ak jëwrinam xëy ca tool ba, nga ne ko doo fi bayee parce que tool bi duñ fi bayee gopp. Waaw, ngoos ngoos la ñuy bayee. Waaye gopp mën naa bay, mais ngoos ngoos it mën naa bay. Waaw, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Waaw, gopp mën naa bay, waaye ngoos ngoos mën naa bay. Waaw, wala kii kër baayam dafa day lakk, waa ji kee indi siwo, kee indi pot, waaw, kee indi paan, nga ne ki indi pot bi, yow sa pot bi doo ko ci sotti. Pot bi mën naa fayu xal. Waaw, mën naa fayu xal. Wa kullan wa'ada Allahu husna, yàlla nee na ñépp laa dig aljanna. Ña joxe avant fathu Makka, ñu joxe après waxaata la. Wa kullan wa'ada Allahu husna. Nan am yaakaar, nan am yaakaar. Waaw, te aljanna sunu borom bindu ko pour kaña yi, déedéet, bindu ko pour janax yi, muus yi moomuñu ko, xar yeeg bëy yeeg nag yi moomuñu ko. Ku ko moom bani aadamaa ko moom, te dana fees. Waaye mbokk yi, kuñ gis nañ na ko yéegal. Yéegal. Waaw, bis bi jëm aljanna, ay bis sax la, bis avec S, bis yu bari ñoo jëm aljanna. Waaw, moom Sëriñ Tuubaa mas na ko joxoñ ci aw bayitam. Waaw, is kullu wirdin, bépp bis boo fi gis, Mu taxaw nii ci garage bi, yuridul murida li hadratillahi. Ha walan yaxiida, bis bi du jàdd, du génn péage mukk jëm feneen. Sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Dugg leen ci benn bis rek ñu dem. Waaw, ñu demee Màkka fi nekk nii dañuy wax bis numéro 1, numéro 2 ba numéro 6. Cheikh Fall coordonnateur taxaw, waaw, numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5 ba numéro 6, bis yëpp ila Màkka minal madinatu munawwara. Ndeysaan, waaw, jeex na. Yal na nu Yàlla dimbale ba nu mën a tudde yëf yi ni mu tudd. Wa kullan wa'ada llaahu al-husna. Sunu borom ne nag njëkk a joxe ki mujj joxe ñëpp laa nangu seen joxe. Wallahu bima taamaluuna xabiir. Wallahu yàlla bima taamaluuna li ngeen di def yéen ñi njëkk a joxe, bima taamaluuna li ngeen di def yéen ñi mujj a joxe, xabiir, lépp laa xam. Jalla jalaalu dara ump la, jalla jalaalu ko dara ump la, dara ump la, jalla jalaalu wa azza kamalu. Ndeysaan, léeg-léeg yonent bi ne sunu borom bëgg naa laa tagg waaye mënuma laa tagg, damay jël li nga tagge sa bopp rek tagge la ko. Loolu la koy wax léeg-léeg yonent bi, ndeysaan, bëgg naa laa tagg, laa usni sanaan alayka, mais mënuma laa tagg, damaa bëgg ni nga tagge sa bopp rek ma tagge la ko. Cëy, waaw, borom bi nee na auzu billahi min ashaytaani rajim. Man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Ndeysaan, borom baa ngay leb. Mbokk yi, borom bi allahu jalla jalaaluhu soññe na ba tàyyi, léegi nag ma ngay leb. La ilaha illallah, jalla jalaaluhu. Bu ma joxee sama 52 milliards yi, laaj ma ci 2 milliards képp, vraiment war naa ko mën a joxe. Mbokk yi, borom baa ngi leb. Waaw, Xaadim Njaay Rachid, borom baa ngi leb. Suñ Xaadim Njaay Rachid, xoola rek borom bi fi mu tàmbalee laaj ca laaya set, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu, teg ca fallasina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, teg ca wa ma lakum la tuminu billahi wa rasul yad'ukum li tuminu bi rabbikum, teg ca huwa allazi yunazzilu ala abdi ayatin bayinatin, dëgg-dëgg li yuxrijakum min adh-dhulumati ila nur. Kon bu leen joxe laaja war ngeen a joxe, dëgg la de. Wa ma lakum ala tunfiqu fi sabilillahi walillahi miraas samawati wal ardi. Kon bu leen laaja war ngeen joxe, dëgg-dëgg. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Kon bu leen laaja war ngeen a joxe. Wa kullan wa'ada llaahu husna, yéen ñëpp laa digg aljanna, jox leen ma. Ndeysaan, wallaahu ma ta'maluuna xabiir, li ngeen di jëf nag liste bi mi ngi ak man, joxe leen. Léegi nag Xaadim Njaay Rachid, sunu borom ma ngay leb. Mbokk yi, sunu borom ma ngi leb. Seetit ma dama tiit sax ba xaw ma lii nu ma koy aborder, xaw ma nu ma koy waxee, waaye daal sunu borom a ngi leb. Ki moom lépp, moom fépp, moom ñépp, moom nu mooy leb. Teg leen seen baaram foofu ba suba. Seet yàlla dund ba suba te weesu ko. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu del si, yàlla ñu fi fekk. Ñu ngi jaajëfal képp ku ñuy déglu, tabarkàlla, moo xam ko sori moo xam ko jege, di jégalu soxna ak sëriñ si ak tafsirkat yi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak i sponsoram. Di leen bàyyi suñu mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jataay bii di xamtu, di ko ñaanal tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.